Imagine nga dajale woon waa Pastef, ndaw yi Pastef.
Waaw.
Ni Sonko séddale leen ataaya 6 heures du matin ba 19 heures lay lay pare.
Ñooñu moom du Duñu ay nawle.
Waaw, kon nag du ñu nawle di koo xam ne sa parti bi yëpp maanaam xaj nañ ci Man dama ne la Xam nga Yàlla dafa def Moom serviteur gi mu tudd du doon servi ataaya, mais parti boo xam ne mën nga leen a servi ataaya ci benn palaat, loolu kooku mooy opposant.
Moom ndaw Pastef fi nga tudd. du seen nawle. parti la.
Xanaa doona ma Thierno Bocoum.
Yaa ko fi tudd.
Xanaa doona ma Khalifa Sall.
Ah, ñoom ñëpp wax la.
Ana Khalifa?
Ay ca anamu.
Benn yoon nga ko gis bañ faloog léegi.
Am na lu muy waaj ak njabootam de.
Fan?
Ci réew mi.
Ah, dara dem ca Jomaay dong la ñuy waaj ñoom ñëpp, ndax Jomaay lekk xaalisam. FDR Jomaay ko moom.
Non, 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 ñoom Omar Sarr.
Waa léegi ma laaj la.
Ñoom Khalifa Sall.
Ma laaj la.
Jomaay moom FDR.
Waa léegi ma taxawal ma ñëw nag. Man dama lay décortiquer ba mu leer.
Allez-y. Yow rek la ñuy déglu, Cheikh Bara.
Président de la République mooy kan ci Sénégal?
Gënuma la ko xam, Cheikh Bara.
Non, wax ma tur bi rek, dama am lu ma lay wax.
Président de la République.
Waaw.
Mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Génneel ma benn communiqué FDR. Moo xam communiqué écrit, moo xam communiqué parole. Mooy porte, mooy seen kii yi ñu def. Wala nga génneel ma benn membre FDR bu toog ci plateau dal ci kaw Diomaye, génne ko. Léegi yow, parti opposition bu dul opposé wu président de la République, foo ko mas a gis?
Daf mel ni ci Sonko la opposition bi di gën a jëm.
Kon kay ñoom opposé wuñ.
Fàtte nga Bougane.
Dama ne opposé wuñ. Bougane moom Gambie la dem, Adama Barrow lay xëccool.
Non, Bougane tànkam dugul Sénégal ndax am na lu mu fi def ci réew mi.
Xam naa biir Daa gis waa Gambie fal ku rëy biir, man rëy naa biir, xaaral ma dem jëli ko.
Bougane te moom sax tamit jamono yi nag def na fi lu rafet loo xam ne nit ñi war nañ ko jaajëfal, mais dégguma la nga félicité ko.
Dama ne waa léegi génneel ma Non, defal ndànk.
Prix bi mu gagné woon tamit Bougane.
Non, loolu Fausse information la woon.
Non, Bougane gagné na fi prix.
Non, gañewul dara, loolu fausse information la.
Bougane.
Déet, gagné du dëgg.
Du dëgg.
Dañ ko publicité woon noonu, waaye loolu amul.
Ah bon?
Fausse information.
Loo ci xam?
Fausse information la. Dama ne, wax ma waa FDR laa wax yow.
Waaw.
Foo mas a dégg ñu attaqué président de la République ci bind, ci toog ci plateau, ci toog ci conférence de presse, ñu tudd président de la République, attaqué?
Lan moo sabab loolu?
Mais dañu ko opposé wul, moom lañ àndal.
Ok.
Wax ma membre FDR, président de la République nan lay génne 31 décembre, def kii, def discours à la nation.
Message à la À la nation, waaw.
Ban membre FDR nga seen ci plateau mu naan day jàngat discours Diomaye bi? Maa ngi lay wax lu sew. Kon ñoom liñ nekk leer na. Diomaye moo dalal Amadou Ba ne ko demal FDR.
Kon yaa ngi ñëw léegi ci ndaje Diomaye ak Amadou.
Maa ko wax.
Ok, léegi ñu dugg léegi ci ndaje ak Diomaye ak Amadou Ba.
Non, nañ dem ci conférence de presse yii ak li Diomaye di def ba pare.
Ok, kon yow laay déglu.
Waaw, Amadou Ba ak ndaje moom li ma la ci mën a wax te bëriwul. Mooy maa ngi lay waatal ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Radiyallahu anhu.
Su Amadou Ba génnee ne Cheikh Bara waxul dëgg, ma dakkal carrière politique am.
Dikkaatal ci li nga wax.
Bu Amadou Ba bu waxee ne Cheikh Bara waxul dëgg, wala mu bind loolu fés leer nañ, ñi xam ne lii Amadou Ba ko bind, dootu politique.
Askan wi lay
Man dinaa def révélation de, waaye buñ ma seetloo sama révélation garaawul. Xam nga lu garaaw? Riposte ba. Man politique gu Sonko laay def. Sonko bu naan la nii ngay wedd mi ngay riposte boo xam ne bu ko génnee rek nga seey.
Lan nga ko xamal?
Sonko.
Amadou Ba.
Sonko noonu lay politique. Man Sonko ma jàngal politique.
Ñu ñëw ci Amadou Ba.
Riposte laay def.
Waaw. Ñu ñëw ci Amadou
Man su ma la joxee dara, xam nga am na ko ma fexoon am nga passeport diplomate, mu ne ma déedéet. Ba ma riposté waxaat na déedéet. Na Amadou Ba génn weddi ma.
Lan nga?
Daa dem ci Jomaay di ko nëbbu. Ñépp la ko nëbbu nag, te ba pare mi ngi jaar ci ay journaliste naan weddi leen ma.
Amadou Ba Amadou Ba daa dem ci Jomaay di ko nëbb.
Mais moom na ko weddi. Dafa Jomaay ko woolu mu dem. Parce que li tax mu dem ci Jomaay tamit dama la koy wax mooy Jomaay da koo téye fu leer.
Jomaay moo ko Waaw, lu tax mu dem?
Dem leen ba Sonko nekkee kin fak place, nee na am na kun waroon a jàpp, ñu ne fii dialogue bi jàllut duñ ko jàpp. Kooku kan la? Amadou Ba mii la. Moom xam na foofu la ko Jomaay téye. Yaa ngi dégg? Dégg nga Jomaay ca dialogue ba mu naan parti politique yi ñu fi war a tas kenn xamul nu mu toll, waaye maa ko dul tas. Loolu mooy ku ñëwul ma tas sa parti. Jomaay li Macky Sall doon def lay def, mooy da lay créer problème, après téye la fa.
Jomaay daam fu mu téye Amadou Ba.
Da koo téye foofu parce que dafa war a dem, dafa war a dem wuy ji yoon.
Dikkaat ci.
Jomaay teg ci tànkam.
Amadou Ba dafa war a dem wuy ji yoon.
Wuy ji yoon.
Jomaay teg
teg ci tànkam ne bu dialogue bi jàllee lay wuy ji. Dialogue ba jàll na ba léegi wuy jiwul.
Te gisee nañ.
Ah.
Te gisee nañ.
Gise nañ.
Lan la Jomaay war a doyee Amadou Ba tey ci wetam?
Dafa koo bëgg dajaleloo opposition bi yépp.
Te am ñu ne daf ko bëgg a def premier ministre.
Mu ñëw ci moom. De man de yëguma loolu. Li ma xam daal mooy da koo bëgg a dajaleloo.
Am ñu ne De am ñu ne est-ce que duñu waajalu ñu écarté, est-ce que waajalu ñu écarté Ousmane Sonko?
Da koo bëgg a xam nga da koo bëgg a dajaleloo, da koo bëgg a dajaleloo opposition bi. Loolu wax naa la ko, da koo bëgg a dajaleloo opposition bi.
Kon du poste premier ministre.
Waaw, loolu la ko doon doyee.
Doyoo ko poste premier ministre.
Loolu la ko doon doyee, loolu la ko doon doyee. Mais Dialogue politique, dialogue ku mu tuddati ki, conférence de presse bii ñoom Mimi Touré def. Dégg nga Diomaye mu ne day def bépp Sénégalais bu am 18 ans. Il faut ñu def attention. Man nag côté yii du ma ci wax parce que dama am kilifa. Dama bokk Non, dama nekk ci parti.
Engagé na réforme de.
Parti bi am kilifa, sunu kilifa mooy Ousmane Sonko. Dama nekk ci Assemblée nationale, El Malick Ndiaye mooy suñu patron. Mais particulièrement Ayib Daffé mooy suñu président groupe. Am na man décision yoo xam ne ak yoo xam ne mënu ma ci wax. Mais en tout cas réforme yi Diomaye yii ma gis baaxul.
Ah, d'accord ci.
Waaw, baaxut, lu ci bari baaxul.
Alors expliquez-moi.
Li ci bari baaxul mooy
Lan nga ci d'accordul?
Su nee day yokku mu Njaay si sa ñoom, dégg naa leen ñu naan loi du nekk lu personnel.
C'est impersonnel.
Waaw, c'est impersonnel.
Waaw, la loi
Waaw, léegi loi bii di wax naan dañuy defaraat premier ministre, lii lañ koy defal, lii lañ koy defal, lii lañ koy defal, xanaa loolu koy personnel la ndax kenn nit a ko moom.
Njiitum réew bu ko neexee ci prérogative am moom lu mu ci cër premier ministre.
Waaw, mais xanaa loolu laa kon loi boobu premier ministre ko moom. Xanaa yow doo ci jot, man du ma ci jot di. Loi premier ministre la di. Kon kay loi bi pour kenn nit la bu ñu yàpp. Kon ñoom li ñuy kaas naan loi bi dafa personnel, loi yii Diomaye dugal am na lu personnel parce que nee nañ lii moom diwa koy moom, dañuy cër diw nangam, te loolu mu naan daf koy cër, loolu du cër, du dara. Ay da ngay fekke conseil xaw ma lan lan mooy lan la war a jox premier ministre. Te man loolu bu ko defut loi, man danaa ko defut loi. Mooy président de la république la mu waxoon mooy daa war a génn conseil supérieur de la magistrature, premier ministre moo fa war a toog parce que premier ministre moo jiite gouvernement bi. Te premier ministre de la justice ci gouvernement la bokk. Moo jiite waat justice bi. Kon donc premier ministre moo war a gérer premier conseil supérieur de la magistrature. Donc loolu loi lañ ko war a def. Li nga xam ne tamit loi la ko waroon def ci réforme yii te defu ko mooy dafa waroon a wax dara ci caisse noire gi, parce que dafa defoon ci programme am moom bi nga koy fal. Mu ne damay def caisse noire gi lii ak lii ak lii dama ko ciy def pour mu am transparence.
Da cee génn.
Na ko ci def, defu ko ci de. Liñ ko santoon defu ci dara, di ñu defal luñ ko santoon. Gis nga Diomaye bu ñëwee ne day réformer Sénat, def ko nan, nu mu tuddati la ko tuddee?
Cour constitutionnelle wala?
Non, Sénat. Xam nga Sénat mooy superviser.
Conseil constitutionnel lañ bëgg def cour constitutionnelle.
Waaw, boo jëlee CENI.
CENI, def ko CENI. Def ko commission électorale nationale indépendante.
Gis nga ay CENI, gis nga CENI. Xam nga yan dëkk lay am?
Waaw.
Mooy dëkk yu am guerre, am problème, am coup d'état, ñu téye pouvoir bi lu yàgg, war a dem élection. Askan wi ne wóolu wunu état bii fi nekk mu organiser élection. Réew muñ dégg ay CENI yooyu, daanaka maanaam boo déggee CENI dafay fekk ne réew mi dafa am ay problème politique ba état bi mënta organiser élection, ñu wut benn kuréel gu indépendant mu organiser élection yi. Mais Sénégal, Diomaye Faye, élection bi gën a leer ci àddina, ah, Jean Baptiste Tine moo ko organisé, mooy élection législative yii ma nekk député. Amul kenn ku génn naan lii naqari na ma ci élection yi. Malgré que ay 30 candidats lañ woon, xaw ma 40. Amul kenn ku ne man niñ ma traité neexu ma wala maa ngi dem defi recours. Kan moo organisé élection yooyu?
Jean Baptiste.
Ministre de l'intérieur. Élection yi Diomaye faloo, 54% opposition la jóge dem falu président de la république 54%. Kan moo organisé élection yooyu? Est-ce que dafa am recours? Dafa am recours? Amul recours. Kan moo ko organisé? Ministre de l'intérieur Matar Cissé. Donc yow, ah, élection ya ko jiitu, dama ne la 1960 ba tey ministre de l'intérieur mooy organiser élection fii ci Sénégal. Benn yoon la ko mas a dañ, mooy bi ko Cheikh Gueye defee ci 2012. Te loolu li ko waraloon mooy 2007 crise dafa amoon ba opposition bi boycotté élection 2007. Dégg nga, Ablaye Wade, assise nationale jaar fi. Ablaye Wade bañ opposition bi di ko xeex, di ko di xebet bu amee ndam, moo tax mu ne na Cheikh Gueye ñëw. Mais Cheikh Gueye bi mu ñëwee, dañoo jël DCA, mooy lii Birame Sène jiite tey, ñu def ko ministre des élections, ñu def ko ministre des élections. Moom ak ministre de l'intérieur ñoo ànd bokk defar élection yi. Sénat Kii bi muy def nii, nu mu tuddati, Sénat.
CENI bi, waaw.
CENI, xam nga Sénat lay wut.
Waaw.
Léegi Sénat daawul organiser, mais day superviser. Léegi tey ki daan superviser, boo ko waxee ne ko organiser élection yi, léegi kan moo koy superviser moom? Kan moo koy superviser?
Loo ci xalaat yow?
Amul, kon baaxul. Bi ci des mooy ñun ban amul problème mu élection. Depuis Senghor dañuy wate samedi leen ni ñu dem. Problème yi ñu amoon, def nañ ci code Kéba Mbaye, réglé ko 91.
Code consensus.
Code consensus. Ci la Ablaye Wade wàcc, ci la Macky Sall wàcc, ci la Abdou Diouf wàcc. Kon donc ñun jàpp naa ne suñu problème moom du nekkul ay élection yu leer ak yu leerul. Sénégal fii kenn mënu fee sàcc élection. Macky Sall nekk na ka président de la République, organiser élection, amul majorité 2022. Kon bu doon sàcc élection lu yomba yomb la, ab la Macky Sall def ko. Mais Diomaye dafa ñëw bëgg a changer système bi yépp. Te CENI boobu fan lay loger?
Fan lay loger?
Buñ ko adapté palais.
Ah bon?
Ah waaw, présidence lay loger, parce que il faut mu nekk ci primature wala mu nekk présidence. Ah, léegi buñ ko logé présidence, kan moo koy yore? Kan moo koy yore?
Diomaye lu ko tax a jóg ci lii yëpp ak explication
Jaxase mbir yi, jaxase mbir yi la jël. Ban nag lii sama avis la.
Ah ok.
Pour le moment bi ma gisee. Deuxièmement, nga ñëw ne tey da ngay changé ni ñuy demee élection carrément, nga ne da nga koy soppi. Ñaareel bi ci des mooy damay changé cour constitutionnel laay def, indi neuf juges. Loolu sax mën naa baax, mais mën naa am dëgg sërëx, ndax man Jomaay moom, boo gisee nit ku ma wóolootut ci àddina mooy Jomaay.
Loolu dinaa ci dikk sa diggante moom dinaa dikk sa diggante moom boo noppee ci li waaw.
Man wóoluwuma ko. Man wóoluwuma ko. Lu mu andi man Lu mu andi rek doyuma.
Parce que nit ñi tam bëgg nañ xam Cheikh Bara lan moo xew en si peu de temps tey jii sa diggante ak Diomaye ba mbir
Man Diomaye lu mu andi Jomaay lu mu andi ci àddina di ko def lu doyuma. Jomaay politique c'est pur et dur, politique dongu lay def, amul benn sérieux gu nekk ci moom. Lépp lu mu def ay calcul politique la, daaray sérieux nekkul ci Jomaay. Bu sérieux woon, lii mu te xëy tey di ko xëpp ci Facebook bi, defu ko.
Kon mi ngi ci ay tànk pour doon candidat.
Candidat la. Lu weer lu leer, candidat la ba noppi.
2022. Waxagu ko.
Dafa bëgg a sàcc élection yi wala mu jaxase élection yi bañ ñi ci war a bokk duñ ci bokk.
Sàcc.
Oui, mais Lii muy def nii lu mu doon?
Ak jaxase.
Cour constitutionnel léegi neen ko la nga koy changé. Léegi li gën a garaaw mooy ne boo nee ku juddu Sénégal léegi 18 ans boo ko amee da ngay nekk candidat, da ngay nekk électeur, da ngay mën a wote. Yaa Moussa, loolu boo ko waxee ci ay nopp ni normal na. Mais.